Ci biir Sénégal am na ci sëriñ boo xamante ni mu ngi faj ay nit, wante loo leen si xamul, dafa mës a gis kuskondorong ak fasu benn tànk. Ok gars yi, tey jii nii moom histoire bu doy waar moom laa leen nettali, donte war ngeen xam sax fan laa jëm. Mais bref, histoire bii nii benn sëriñ moo ko dund. Donc nag dama leen wax avant tout que ni que sama compte bële ne sama histoire dañ ko bannir si YouTube. Donc dama leen wax ni bii mooy sama chaîne bees bi. Pour ñi nga xamante ni abonné guñ, mën nañ si abonné wu, parce que yeneen histoire yëpp fii laa koy dugal. Ba pare di leen wax, bu fekkee da ngay tiit vidéo bi, bu ko seetaan. Mais gars yi, dama leen wax ni histoire bii nii dama koy booleeg beneen histoire bu doy waar trop sax. Mais bon, ci lekkkatu nit lay wax. Duñu tardé, dañuy dugg ci histoire Moustapha bi. Bu jeexee ñu daal di dem ci dernière histoire bi. Ok gars yi, histoire bii nii ki ko dund Moustapha la tudd. Nee na moom yàgg na di dëkk ci ay koñ, maanaam daraan tuxu lu bari. Benn jour nag nee na fa la histoire am commencé. Nee na bi mu daal di tuxoo ci benn koñ buñ naan Cité Ndioubène ci Dakar, côté Comico. Nee na foofu noonu le premier histoire am daal di commencé. Mais Moustapha nee na côté bi mu dëkkoon foofu noonu dafa amoon benn armeer bu nekkoon ci wetu kër gi. Nee na moment boobu noonu muy doog di ñëw ci koñ bi, ci naka noonu ci la daal di duggee ci biir këram. Nee na da daan def nag saay bu guddi jotee da daan def ay sangatam, maanaam li muy war a sangoo, affaire yooyu noonu. Nee na ci première guddi boobu noonu la gis benn affaire bu doy waar. Mais bref gars yi, kon nekkate sëriñ yi sax affaire yi bàyyiwuñ leen. Mais bon, du ñu def hors sujet. Moustapha nee na si naka noonu guddi googu noonu si la daal di gisee benn affaire bu doy waar. Moustapha nee na moom bi muy doog di ñëw si kër gi nekkul à l'aise pour nga xamante ni dina mën a sangoo ci biir kër gi, maanaam def ay sangatam. Si naka noonu si la daal di jëlee décision am, bàyyi ba ay guddi, mu ni si kër gi moom waruma fee mën a sangoo, bàyyil ma xool beneen solution. Si naka noonu si la daal di décider ni day ubbi fenêtre am bi nekk ci biir néeg bi, daal di jaaree noonu pour génn. Te gars yi, dama leen fàttali ni côté boobu noonu am na benn cimetière, maanaam armeer. Moustapha nee na si naka noonu si laa jëlee samay affaire daal di préparé pour génn. Si naka noonu nee na décidé wul pour jaaree ci bunt bi, mais ci fenêtre bi lay jaaree. Si naka noonu si la daal di ubbee fenêtre bi, daal di jaaree noonu pour génn. Bi mu génnee nag aussi mu daal di delloowaat fenêtre bi, daal di nekk foofu noonu. Moustapha nee na moom bi mu génnee dafa gisoon ni dafa jàkkaarloo directement ak armeer yi, mais nee na yooyu noonu Yàlla daa def musu ko ragal. Si naka noonu si la daal di tëbee foofu noonu, daal di taxaw, commencé defar ay bagages am pour waajal sangu. Mais nee na bi mu defaree bagage am yi ba pare, daal di koy jël pour waajal sangu rek, si la daal di gisee benn affaire bu doy waar. Mais gars yi, si côté armeer bi la ko gisee. Moustapha nee na moom dafa continuer di sangu rek ba benn moment rek mu daal di sentir benn affaire bu bizarre si yaramam. Mais moment boobu nee na moom wanul woon kanam armeer yi, daf ko wanoon ginnaaw. Si naka noonu rek si la daal di sentir mel ni dafa am luy ñëw si moom. Si naka noonu si la daal di tourner. Mais Moustapha nee na bi mu tourner, fasu benn tànk la gis bu ñuul kuku daal di commencé di jubal si moom. Mais Moustapha nee na moment boobu noonu tiitul woon, mais li ko gënoon jaaxal mooy fas bi benn tànk la yoroon, te aussi bët yi dafa ñuuloon kuku. Nee na si naka noonu fas bi jubalul feneen, ci moom kese la jubaloon. Nee na mu daal di jóge ci booru armeer yi, daal di commencé di ñëw si moom. Mais nee na comme si maanaam nit nga aj sa benn tànk di doxee benn bi, xam nga gars yi moment boobu noonu da ngay tëb. Mais nee na fas bi noonu la doon def, te nee na bëri tellement ñuul bi mu ñuuloon moom daf ko jaaxaloon. Mais nee na moom ragalul woon moment boobu, parce que yu mel nii musu ko ragal. Nee na fas bi si la daal di jubalee ba ci moom, ba jege ko rek, daal di koy wax ni ko:
Jugal fii nii ngay nekk fii naan da ngay sangu.
Mais nee na gars yi, fas bi jour boobu noonu dafa wax ak moom. Moustapha nee na bi mu ko waxee loolu, mu ne ko: "Man koy dootuma fekk." Daal di jëlaat ay bagages am di waajal dem. Ci la ko fas bi daal di waxee ni ko:
Waaye yow am nga saas, ndaxte mënuma lu bari ci yow.
Moustapha nee na bi mu dëppee noonu di koy xoolaat rek, gisatul fas bi. Mais gars yi, Serigne Moustapha nee na boobu noonu mooy premier histoire am, te nee na histoire am yamul foofu noonu, am na yeneen yu gën a graaw. Donc nag du ñu daal di yam foofu noonu, dañuy dugg ci deuxième histoire am. Léegi nag gars yi, dama leen wax pour ñi nga xamante ni duñu gëm ni yii nii amul, nañu bàyyi di délirer, parce que Yàlla bind ñu ñun kese. Donc nag amul dara loo war a mën a gis daal di koy weddi. Léegi nag duñu tardé, dañuy dugg nag ci deuxième partie histoire Moustapha. Gars yi, kondroñ la ñuy daal di waxtaanee. Donc nag bu fekkee da ngay tiit, bul continuer vidéo bi, teel naa leen prévenir. Dañuy daal di dugg ci histoire bi. Moustapha nee na jamono ñi dox commencé naa yàgg ci koñ boobu noonu. Nee na si naka noonu benn jour mu daal di génn, daal di continuer comme ni mu daan def, di sangoo ay affaire am. Mais nee na boobu noonu ci côté armeer yi la ko defee. Nee na dafa sangu ba pare daal di dem ci côté armeer yi, te nee na ay xaaji guddi la woon. Nee na moom na dafa nekkoon nit koo xamante ni dafa yàgg am fit, maanaam daawul woon ragal, ndaxte domaine bi mu nekk gaaw a ragal bokku ci. Nee na si naka noonu man si laa sangoo ba pare daal di toog foofu noonu, commencé di def samay ñaan. Mais gars yi, comme li ma leen wax rek, Serigne Moustapha fajkat la. Nee na moment boobu noonu nag commencé woon na am ay Mbir maanaam ay jinne yu koy liggéeyal. Mais nee na jour boobu bi mu defee ay sangatam ba pare, si la daal di toogee ci côté armère yi. Mais gars yi, ma relever leen benn affaire, mooy côté armère yi noonu dafa amoon benn garabu kàdd, ngeen bàyyi ko xel. Moustapha nee na man si naka noonu si laa sangoo ba pare, daal di toog foofu noonu, commencé di def samay wérd. Moustapha nee na si naka noonu bi mu toogee ba benn instant rek, si la daal di séenee ñetti affaire yu doy waar yu nekk ci wetu garabu kàddu googu noonu ma leen doon wax. Mais nee na côté boobu noonu dafa amoon ay mbalit. Si la daal di xoolee bu baax, daal di xam ne lii nii ay kuskondorong lañ, ndaxte seen sikkim yi dafa gudd ba wàcc suuf, te aussi dañoo gàtt ba pare seen tànk yi maam ni mu bindoo dafa doy waar, parce que mënu ko sax expliquer, parce que nee na xelu doomu aadama mënul comprendre loolu, nit bu gàtt boo xamante ni. Te nee na ñoom du ñu benn kase, ñett lañu, ñoo tolloo même taille. Nee na moment boobu noonu nag moom dawul, dafa toog rek di leen xool. Si jekki saay rek, nee na si la xamee ne ñii nii peut-être dañ ko bëgg a joomal. Mais Moustapha nee na moom yooyu noonu musu ko tiit, parce que wóolu na ñi mu àndal. Moustapha nee na moment boobu noonu dafa nekkoon di hésiter naan waa lii ay nit lañ wala ay lan lañ. Nee na daf leen a gis nag, li gënoon jaaxal mooy comme si ñoom gisuñu ko woon. Nee na dañoo yoroon ay saaku daal di nekk ci biir mbalit bi. Nee na am na lu ñu fa doon jël, mais xamu ko moom. Si naka noonu si la daal di toogee bu benn instant rek, nee na ba tey moment boobu mu ngi nekk di sikki saka naan ay nit la wala ay kuskondrong wala lan la wala ay jinne lañ. Nee na moom moment boobu noonu comprendre woon, mais sentiroon na ne lii kat du nit. Mais Moustapha nee na moom moment boobu noonu arrêté wul woon wérdam, si la kon nee di wérd di wérd ba benn moment rek, ñetti affaire yooyu noonu, maanaam ñetti kuskondrong yi daal di jéeg saay rek def ay tourbillon, maanaam nekk di def comme genre càllambeer. Nee na kenn ku si nekk gisatu ko, comme si dafa nekk benn ngelaw boo xamante ni genre xaw ma ba xam yéen ngi comprendre, maanaam loo xamante ni dafa transformé wu nekk ngelaw. Nee na noonu la daal di def. Si naka noonu rek Moustapha si la confirmé ni ñii kat nekkuñu ay nit. Mais nee na ñoom yamuñu woon foofu noonu, dafa jeg saay gisaat benn saret bu doy waar bu nekkaat ci seen wet. Nee na affaire tellement dafa gaawoon ci moom ba daf ko jaaxaloon sax, mu ngi naan waa ñii moom lan mooy biiwu lu tax ñuy def lii. Nee na moment boobu noonu arrêté wul woon wérdam, te aussi dawul woon, mu ngi doon toog di leen xool rek. Si naka noonu rek si la saret bi daal di jeg saay rek daal di ni mes dem. Nee na gisatu leen, xamatul sax fu ñu nekk, te nee na jubaluñu woon feneen lu dul ci asamaan si. Nee na moom lenn rek la si am, soppeeku nañ nit yi ñuy nekkoon nekk càllambeer, jóge foofu noonu nekk sareet, daal di dem seen yoon. Nee na affaire boobu noonu nag nekkoon na affaire bu doy waar boo xamante ni nee na ba tey jii nii mënu ko fàtte, ndaxte nee na façon mbindeef yooyu noonu mënu ko comprendre, mësu ko gis si àddunaam. Moustapha nee na man bi loolu noonu amee rek si laa jugee daal di dem sama yoon, dem tëddi ba ci suba si ma daal di dem ci sama benn xarit, mooy ki ma leen doon wax. Xarit boobu noonu nag moo ma dalaloon bi may doon di ñëw fii nii, te moom dafa yoroon ay nag yu mu daan bàyyi ñu nekk ci côté armée yi. Si naka noonu si la daal di demee ci xaritam boobu noonu ñu naan Omar. Nee na moom séeréer la, mais bon si naka noonu si la daal di demee ci moom, parce que gars yi benn affaire laa leen wax, Omar moo ko dalal ci koñ bi, te aussi moom ay nagam ci côté armée yi la nekk. Kon cela veut dire que ne lu si bari moom dafay toog di leen surveiller. Si naka noonu si la daal di demee ci Omar, daal di koy wax ni ko: Omar, yéen seen côté bii nii, maanaam ci diggante garabu kàdd bi ak armée yi nii, yaakaar naa ne am na lu fa nekk de. Bi ma ko laajee loolu noonu nag, mun ma am na lu fa nekk, da nga faa gis dara. Léegi nag si la ko Moustapha daal di nettalee lépp li xew foofu noonu, mu daal di koy wax fasu benn tànk bi mu fa gisoon ak kuskondorong yi ñu fa gis yëpp la ko daal di nettali. Nee na moment boobu noonu si la daal di remarqué benn affaire bu doy waar, mooy kanamu xaritam bi dafa daal di changé carrément, mel ni ko xaw a tiit, daal di koy wax ni ko: baa bi nga gisee ñooñu noonu yuuxu woo rek? Moustapha daal di koy wax ni ko: déedéet, mais moment boobu de moom tiitoon naa moom, wax fa dëgg Yàlla. Léegi si la ko xaritam bi daal di waxee ni ko foofu moom na la leer ni am na ko fa musa joomi, ba pare waatal ko ni ko kuskondorong yooyu noonu muy wax am na fa. Moustapha nee na moment boobu noonu moom sentiroon na ni kii nii li muy wax nii am na fu mu ko teg, ndaxte sañu ko waat noonu à la légère te gisu ko fa, te man tamit dama doon ñëw di ko dëggal. Te Moustapha nee na xaritam bi lim ci teg mooy amoon na benn waay ju fa musoon jaar ba daal di fay jommi, te kooku noonu dafa mujjee daal di dee, te nee na du moom kase la dal, am na ñu bari ñu fa mos a jommi, mais ni ñu mujjee rafetul. Moustapha nee na nag si moment boobu noonu si la daal di xamee ni foofu noonu doy na waar, mais nee na moom yooyu noonu daawul nekk si xelam. Ok gars yi, histoire Moustapha bi foofu noonu lañ koy daal di yemale, mais nag dama leen wax ni histoire yi yemul foofu noonu, ndaxte nee na du yooyu noonu kase la dund, mais am na yeneen histoire yu ko gën a doy waar yoo xamante ni génneegu ko. Mais bon, dama leen wax ni rek bu fekkee ni histoire Moustapha bi buñ ngeen am suite bi, wax leen ma ko si commentaire yi, comme ça ma daal di koy génne. Seen bii nii si laay commencé di dugal ay histoire yu doy waar, donc dama leen wax ngeen abonné wu te bës cloche de notification bi te aimé vidéo bu baax a baax. Vidéo bi gars yi, dama bëgg képp ku ko seetaan nga bësal ma benn m. Histoire bii nii ci lekk katu nit lay wax, mais gars yi si commentaire yi maa ngi gis ñu si bari ñu naan ñu jël seen tur yi, mais bon dama siy tànn benn daal di koy tuddee Thierno. Donc Thierno, déglul histoire bi parce que sa tur laa utilisé. Mais bon, du ñu daal di tardé, dañuy dugg si histoire bi directement.
Thierno nee na moom temps yi muy nekk xale dafa nekkoon benn ndongo daara, maanaam taalibe la woon. Te nee na ci biir ndongo daara boobu noonu am na kër boo xamante ne dañ leen daan tere naan leen pour ñu bañ a dugg ci kër gii nii, waaye waxuñu leen woon lu tax ñu tere leen fa. Mais Thierno nee na moom temps yooyu noonu xale la woon te daawul woon bàyyi yooyu noonu xel. Si naka noonu benn jour nee na si la daal di duggee foofu noonu, daal di yalwaan ay 2 heures. Nee na si naka noonu si lañ ko daal di woowee, mu daal di joxe potam, ñu daal di koy defal ceeb. Mais nee na moment boobu noonu leen la remarqué woon mooy ceeb biñ ko joxoon dafa bari woon ay couleur. Mais nee na moment boobu loolu bàyyi ko woon xel, ndaxte nee na moment boobu moom dafa xiifoon, talul woon sax ceeb bi ni mu bari ay couleur. Si naka noonu si la daal di jëlee ceeb bi daal di koy lekk. Mais nee na bi mu ko lekkee, journée boobu dara neexu si, parce que nee na biiram bi dafa jéeg saay commencé di meewi. Nee na mu commencé di wàcc deret, te nee na deret bi yamul foofu noonu, dafa nekkoon deret bu bëri. Lépp lu mu wàcc, au lieu mu nekk ceeb wala ay ndox, maanaam li mu lekkoon ci journée bi, mais nee na deret bu bari la nekkoon di wàcc. Nee na ci naka noonu nag si la profité daal di dem ci daara bi. Après nag si la ko gars yi daal di koy yóbbee hôpital. Mais nee na bi ñu defee analyse jour boobu noonu, gisuñu dara sama yaram. Thierno nee na comme si maanaam dara nekkul ci yaramam, gars yi gisuñu fa benn problème. Thierno nee na bi loolu jàllee, ñu def presque une semaine, mu commencé di jeex tàkk. Nee na nag ci moment boobu noonu la waa daara bi commencé jaaxle. Si lañ ko daal di yóbbee ci benn sëriñ boo xamante ni ñoom dañoo xamante woon. Léegi nag si lañ daal di demee ci sëriñ boobu noonu, ñu daal di ko fay yóbbu. Nga fa yóbbee, sëriñ bi daf ko xool rek daal di koy wax ni ko: yow de tey jii nii boo fanaanee seen kër, suba doo fa yendu, maanaam di nga dee ndax ay dëmm. Waaw gars yi, loolu pression la tellement. Genre yéen a ngi imaginer ñu jeg saay wax leen lu mel noonu, tey bu ngeen fanaanee suba du ngeen yeewu. Mais bref, dañuy daal di continuer. Thierno nee na mais sëriñ bi yamul woon foofu noonu, parce que daf ko daal di waxaat ni ko dëmm yooyu noonu tey jii nii lañ la war a faat, maanaam tey jii nii lañu ko war a rey. Te nee na si leen rek lañ koy jaaree, mooy dañuy daal di téye sa nooyi bi ba nga fat, ñëpp yaakaar ni da ngaa dee. Su boobaa buñ la demee ba daal lay suul lekk, ñoom dañ lay sulli daal lay lekk. Thierno nee na sëriñ bi comme si dafa gisoon loo xamante ne ñëwagul lu nekk ci man, te pourtant noonu la demee. Mais bon, si la sëriñ bi daal di waxee ñi ma andi woon foofu noonu ni leen loolu noonu yëpp na seen xel dal, ndaxte loolu noonu yëpp du ko dal, heureusement bi mu ñëwee ci man. Mais nee na ci moment boobu noonu ci la daal di jëlee benn ndox, mais ndox bi dafa tàngoon jër rek, daal di ma koy jox ni ma naan ko. Mais Thierno nee na bi mu ko doon naan, tellement ndox bi dafa tàngoon ba dafa nekkoon di lakk làmmiñ bi. Nee na mu continuer di naan di naan ba ndox bi daal di jeex rek. Nee na dafa teg pot bi rek commencé di wàcc ci saa si. Te nee na wàcc boobu noonu dafa différent, parce que nee na deret bu ñuul kooku la nekkoon di wàcc moment boobu noonu. Nee na ci saa soosu noonu ci la biiram bi bizarrement nekkee di peeraat, maanaam ngand bi mu doon ngand nekk di wàññeekuwaat ci saa si. Nee na moment boobu noonu mu ngi sonn tellement ba wax normal sax mënu ko woon. Bëtam yi aussi dafa commencé woon di fulu, maanaam dafa commencé woon di lëndëm, demoon na ba gisatul dara. Mais nee na si naka noonu bi mu jógee foofu noonu directement dañ ko daal di yóbbu këram, maanaam dematul daara ja. Kër gi mu dëkkoon ak daara ji sorentewul woon, mais dañ ko yóbboon foofu comme genre internat. Si naka noonu si la daal di delloo këram, yaayam daal di koy toppatoo ba ci suba si. Nee na mu daal di génn. Nee na bi muy génn ba taxaw ci bunt bi rek, si la daal di gisee benn mère. Mère bi daal di mel ni kuy jubal si moom, daal di ñëw ba daal di koy jege rek, mu daal di koy wax ni ko: yow am nga sens. Te Thierno nee na yemul woon foofu noonu, mère bi daf ko daal di waxaat ni ko: tey yow la ñu waroon reeree, maanaam lekk. Mais gars yi, lii doy na waa trop. Mais Thierno nee na moom bi ko waxee loolu noonu rek, tellement dafa tiitoon, mu commencé di yuuxu. Nee na bi may yuuxu nag si la sama yaay daal di génnee. Bi mu génnee tag rek daal di may laaj ni ma: yow lan la? Moom tellement dafa tiitoon ba dafa yaakaaroon dafa am lu ma dal. Thierno nee na moment boobu noonu rek mu daal di taxaw ni yaayam kii daf ma bëgg a lekk, tellement dafa tiitoon. Te aussi li gën a graaw mooy yaayam bi mu xoolee foofu noonu, nee na moom gisul dara. Mu nekkoon action bu bizarre. Thierno nee na bi mu déggee loolu yaayam wax ko rek, ci saa si la daal di xam. Nee na xamatul fan la nekk, ba nee na moom lenn rek la si am mooy dafa yeewu gis boppam hôpital ba. Mais Thierno nee na bi loolu weesoo, nee na ba jamono jii ni muy wax ak yéen, dëmm yooyu noonu bàyyeeguñ ko ba tey, maanaam dañ koy topp ba tey. Nee na te yemuñu foofu, saay su ma génnee fu ma mënti dem dinaa remarquer benn affaire, mooy su ma duggee ci taxi, ci Jakarta ak voyage bu ma nekk di def rek, dinaa ci remarquer nit boo xamante ni dina ma xool xool yu bizarre yoo xamante ni ba comme si daf may firndeel ni kii nii du nit, maanaam dëmm la, daf ma bëgg a lekk. Tellement affaire bi dafa demoon ba commencé ma traumatiser, ku ma gis rek damay naan non, kii nii du nit. Te nee na yemul foofu noonu, moom dafay nekk di feebar ak a wér. Thierno nee na tellement dëmm yi dañ ko sonal ba wératul carrément, maanaam day feebar, bu tayee mu feebar, bu subaa day wér, bu ginnaaw subaa mu feebar, ainsi de suite. Te nee na li mu gën a remarqué mooy fu 1 heure du matin jotee ci néegam dafay am benn ngelaw boo xamante ni bu fort. Te nee na ngelaw boobu day ñuul kuku, day dugg ci néegam. Te nee na bu fa duggee dootul amati jàmm, day nekk di crise, te waa kër gi kenn du ko yëg. Nee na moment yooyu noonu nag bu ko jotee rek day nekk di yuuxu naan leen bàyyi leen ma. Mais nee na li koy gën a jaaxal mooy waa kër gi kenn du ko yëg, kenn du dégg bruit yi muy def. Histoire bi ki ñu ko jox nee na Thierno dem na ba benn moment affaire yi dañ ko commencé woon sonal, ci la daal di mujjee ñàkk bakkanam. Histoire bi nii foofu la yam. Mais gars yi, genre histoire bi doy na waar trop, te aussi ñu ñaanalaale ko tamit Yàlla xaaree ko àjjana, parce que histoire am doy na waar te metti na trop. Mais bon, dama leen wax ni rek Àdduna dafa bëri ay lëndëm lëndëm, te di moytu tout le temps dafa am solo. Te gis naa ni nit ki ak fu mu mënti dem, bu fa xamul kenn genre, na jël ay caution am, na xam nu muy doxee, xam nu muy waxee, xam nu muy jëfee, parce que di nga tooñ ni sax fekk na kooku noonu du nit. Àdduna daal, gars yi, dafa doy waar. Donc dama leen wax daal ngeen moytu. Mais bon, dañuy daal di joxante rendez-vous ci deux derniers jours yi, incha Allah. Am na histoire buy génn te day wax ci wàllum ay sirène, ainsi de suite, histoire bu doy waar. Dama leen daal di jox di daje ci semaine bii nii. Ok gars yi, te bu leen fàtte aimer, abonné wu.